Waaw, di bëggee ñi nga xamante ne te dafa foole séeréer we, simna Dionewar we, yaay maak we ndefna meen, fi rew we, fi goor we, fi grand we mi ndefna meen fop, mi simna den. Simna pirke Dionewar a teɓake mi fi maawe mi fi Niodior we, simna den paƴan no ɓay Omar Jalang, Yankuba, deno fop i surtout Mamou, deno fop xaƴam no ɓay den, simna den Niodior e, gidma den a paax aussi. Mais tamit gidma Dionewar, gidma Dionewar i we ndefna meen fop, jeunesse fane Dionewar fop mi simna den, gidma den. I gidma ka andoona nga te ref xane a Niodior bo a Fayako fop mi simna den seereer we. E a Sinig ale ki marqué fop mi simna den, ka xatuna Joal Fadiouth bo Palmarin Fadiouth fop mi simna den. Simna we andoona nga den ref Ndangan Samb, simna we andoona nga xane den ref Diofior we. Waaw Fallou, maa ngi lay bëggee, di nuyu sama grand Iba Kane ak yeneen journalistes yi, yéen ñi fi teew ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen siyaare bu baax.
Siteu, sama première question lan la? Muy tey da nga def open press, ñu ne Siteu deful open press, point de presse lay def. Nga def point de presse tey jii, sa mbokk yëpp toog tey jii wër la. Tey Siteu, tey lan nga yëg fi nga toog nii ak ci bis bi nga jëm? Sa mbokk yëpp wër la, nga war a jàkkaarloog Balla Gaye 2 devant sa mbokk yi toog. Tey Siteu lan la yëg bi mu gisee ay mbokkam?
Waaw, li ma def mooy gëm-gëm ak fulla ak fayda. Waaw, lii benn bis la rek, bëri la, mais dama gëm ne damay dem jëli ji ko indil ko samay mbokk. Waaw.
Siteu, da nga jàkkaarloog Balla Gaye 2, nga wax ko loo xamante ni lu ko mën mbës mbër mës sa wax. Nga ne ko Balla Gaye 2 maa la mën fuuf, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole. Fan nga ko teg?
Waaw, fi ma ko teg mooy li ma sama nijaay Abdourahmane jàngal rek ak sama gars yi li ñu def si man, ñoom Omar Jalang, ñoom Gaskel, ñoom Lamine, ñoom li ñu def si man rek laa def, laa gëm. Waaw, moo tax ma wax ko loolu. Si séeréer laa ko wax, mu ne ma lan la si olof, ma ne ko maa la mën fuuf. Waaw, fi ma ko teg si entraînement laa ko teg rek, gëm sama bopp. Waaw.
Ak ci Abou Ndour, ñoo ngi lay nuyu, ñu bàyyi la yow it nga dugg, ñëwal, non ñëwal temps.
Waaw, kon nag mbokk yi, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu. Ñaan Yàlla, yàlla na fi Yàlla def jàmm ba ñi fi ñëw ñëpp dellu ci seen kër yi ci jàmm. Man su ma amee ay question mën na am. C'est que Siteu dama gis ne wala ma ne Siteu dama gis ci ay waxam muy Siteu wala muy entourage am ñu bëri su ñuy wax combat Balla Gaye 2 ak Siteu, dafa mel ni dañoo jàpp ne Siteu di yóbbaale la ci combat bi wala lu muy wax la mu
Dama bëgg nga wax ma ko si séeréer ma dégg.
Siteu wa andoona yee dayoo bi Balla Gaye am.
Waaw, xanaa déggoo li ma ko wax signature, nee na ko ay tànkam baaxul, ay wetam baaxul, kooku fu ma ko jaar dama koy daan. Maa ko mun fuuf, ñu wowoon fuuf.
Bëre en moyenne 53 secondes ci combat en moyenne. Dafa bëre daan Modou Lo. Mu bëre ak Tyson mu daan ko en 30 secondes. Mu bëre ak Yékini le 22 avril 2012, mu daan ko en 1 minute 42 secondes. Waaye deuxième combat bi mu bëre ak kii di Modou, 5 minutes 40 secondes. Deuxième combat bi mu bëre ak Gris Bordeaux, mu ngi ko bëre en 13 minutes 20 secondes. Combat bi gën a yàgg bi Balla Gaye bëre, mu ngi ko bëre digganteem ak Bombardier, 22 minutes 30 secondes. Soo ko boolee cumul en moyenne mu ngi bëre en moyenne. Donc Balla Gaye 2 est passé de 53 secondes à 14 minutes. Balla Gaye léegi ay combat am dafay gën a yàgg. Est-ce que loolu yaa ngi koy sóor si dimanche diggante sa diggante moom?
Maanaam carrière bi yëpp nga wax 14 minutes la bu nga xaymaa.
Combat bi mujj yi contre Balla Gaye 2 bi mu koy mujjee daan, contre Modou Lo bi mu koy mujjee daan, contre Gris Bordeaux bi mu koy mujjee daan ak contre Balla Gaye Bombardier le 1er janvier 2022.
Waaw, yooyu yëpp boo ko nattee boole ko ñaata minutes la?
Mooy 14 minutes mooy.
Waaw, léegi nee naa ko dinaa ko teggil natt 10 minutes boo xam ne buy ñëw. Na tàggu ay jabaram, tàggu seen waa kër. Boo amul chance day dee si stade bi. Du ma ko may dara. Waaw, nee ko bii du yooyu.
Bii du yooyu.
Waaw.
Waaw, léegi loolu daf may jox beneen question ma jeexal Fallou.
Mooy yow, ñu bëri dañoo jàpp ne su combat bi yàggee avantage u Siteu la, waaye bu gaawee avantage u Balla la.
Bu gaawee ak bu yéexee du avantage su benn Balla Gaye, avantage su Siteu la. Kooku lépp laa koy indil. Wala déggoo li ma la wax? Moom ci moom la rek. Bu arbitre sifflé balaa moo ñëw man ma ñëw booboo gën a dee xanaa.
Ah bon?
Waaw.
Kon mën nañ xaar yow nga dem attaqué.
Waaye déggoo li ma la wax, lan laa koy xaar moom? 2 minutes yooyu man xaaruma ko moom. Waaw.
Loolu loo gëm la wala ci wàllu bataille psychologique?
Waaw, ma ne danga maa laaj.
Bataille, waaw.
Du moom da laa wax. Yow jàppal ma samay wax rek.
D'accord. Léegi ñu bëri tam ñu ne Balla war na moytu gauche Siteu. Jàpp nga ne gauche bi nga dooroon Zoss mu toog war nga ko mën a dóor Balla Gaye bu dóor mu toog?
Non, loolu yëpp du ma ci wax. Si làmb la ñu jëm. Du dëgg. Yeggaguñ si. Nee naa la dinaa ko tegel nattu 10 minutes. Mu tàggoo ay mboqam. Su dee nag moom ay cëram dara baaxu ci moom, na tàggoo ay mboqam balaa moo ñëw.
Merci, jërëjëf.
Waaw.
Fatt fépp ni nga koy waxee, fatt fépp. Ñu gis nga dugg ci làmb joo sax am na ci benn côté boo xam ne lu bari da nga fatt fépp ba lépp looy def ñu bari du ñu yëg. Siteu, lan moo waral làmb ji nga fatt fépp, lan la?
Waaw, du dara làmb ji noonu, parce que looy def say mbokk bëgg ko, say mbokk ñëpp dafa loo leen dara, dafa loo leen dara, dafa loo leen dara. Moo laaj lëlu, dégg nga, parce que bu ñu lay teg entraînement yi métti da nga war a lëlu. Booy may àdduna ñëpp di ngay waajal. Man nitu jom laa, man sama gëm-gëm mooy waa jom waa dama leen di indi victoire. Waaw, lii moo waral nag loolu.
Ci kanamu Balla Gaye 2 dimanche.
Waaye dama bàyyi man combat yi ma jaar si yooyu, man dama jàpp ne moo gën a tar fop. Lac de Guiers moo gën a wow Balla Gaye junni yoon fuuf, te dama ko maîtriser. Ba may ñëw dañ ma ne seconde du ko am ak yow, dégg nga ma. Lamb ji xam nga ñaata minute lañ wax? 20 minutes.
Ah
Waaw, 20 minutes lañ fay, ay millions lañu fay ñu signé. Ñëw ñu foofu naxante yooyu dem ñibbi de. Kii na taagu ay mboqam te indaale pergal bu ko neexee.
nga ne ma
Waaw, du yomb. Ku ko ko wax moo ngi koy nax.
nga ne
Ku ko wax ne combat bi day yomb moo ngi koy nax.
jërëjëf. Kaay jëlal question.
Bisimilah. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum waa Dionewar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ne kontaan nañ ci dalal bi ngeen ñu dalal. Teraanga bi rafet na loolu, macha allah. Tons nijaay, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Yalmin bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ziar naa la, ziar naa la.
Nga jëm si combat la 20, yàlla nañu si yàlla yóbboo ak jàmm. Nga am si deux combats yi nga jóge, ñu jël combat bi nga jóge si combat royal, am nu mu demee, nga jëm si combat ampleur. Combat bi mu amoon problème, yàlla dogal mu lépp sottiwaat. Combat bi diinaa bi nga déggee ni amoon na problème, ndax génne woon nga sexel si combat bi wala yaa ngi doon continuer di làmb sa làmb, xam ne bés bi dina am?
Waa côté boobu li ma ñuy wax, maa ngi sant sama grand frère Thiat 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 dafa booy bambara maa kan ne moom mi sim na ma baax. Waaw, di koy sant di ko gërëm parce que combat ba mu taxee ba léegi mu ngi ci sonn bàyyi léppam. Fu ma nekk ci biir Amérique mu fekk ma foofu. Waaw, côté bi nga waxee lamb ji, man mosuma bàyyi, mosuma bàyyi benn yoon, jamais. Waaw.
Macha allah, am na solo. Mosoo bàyyi. Balla Gaye démb ñu dégg ko micro mu am lu mu wax. Tout le temps muy dëkkal sunu nopp, Siteu na taxaw, na taxaw, na taxaw. Siteu contre Modou Lo, mu dem toog plateau ne Modou Lo moo waroon ñëw, stratégie laay doon bëre. Ndax stratégie boobu taxaw nga léegi-léegi wedd loolu sa contre Balla Gaye, nee nga bu arbitre soufflé da ngay dagg jéng yi dem fekk ji Balla Gaye. Loolu mbër mosu koo def Balla Gaye. Bataille psychologique la wala li nga xamante ne looy dalal sa nga ñu waxal nii nii.
Nee naa la bu arbitre sifflé 2 minutes mu taxaw moom, nee na man ma xaar ko, man ma fekk ko foofu konko. Wala déggoo yow? Man aw ma lu may jaaxle, aw ma lu may tiit, li may def dama koy dem def. Ñi ñoo topp sama ginnaaw àdduna bu laajee baxan ma joxe ko. Sa waay nañ wax leneen. Waaw.
Ayca, mu ngi noonu, nañ wax leneen. Sama dernière question, macha allah, maa ngi ñëw fii nga Dionewar. Ñun bu ñu ñëwee dañuy lijjanti dëkk bi, lijjanti dëkk bi. Dëkk bi fekk nañ fi aada ak cosaan, fekk fi jàmm, dal tey. Mais Siteu, dañoo gis ni sa contre Papa Sow, penc mi fi nga gëjee woon def open presse, xaw ma point de presse, tey nga ñëwaat fi.
Ñu am ku nu dékk micro, ñu ne combat bi dañoo yitteel. Lan moo waral ñëw bi fii tey te nga doon defee fële?
Waaw, ñëw ba fii nag, comme ni nga ko waxee, depuis Papa Sow lañ gëj a ñëw sa fii, parce que bii passé dañoo def open press. Mais fii pénc la boo xamante ne fii ku ko xam doo fi sax fecc. Fii mbirum cosaan la, du dëgg. Waaw, ñu yaakaar fii nag doylu fii. Kon ñun fii rek la ñuy xam. Fii mooy suñu fierté Dionewar. Booy dégg ñu naan fierté, ñun fii mooy suñu fierté. Waaw, ñun fii ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko bëggul bëgguñu la. Fii la ñu am Dionewar. Waaw, di sant nag fi nga xamante ne fii nga toll moo.